Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur Zimo TV.
Yow moom xanaa tey jii moom butéel ci gàtt na di.
Ah, corona bee waaj a jeex.
Wax nga dëgg de.
Butéel si moom góoma nañ ko jeexal.
Góoma nañ ko ci jeexal.
Balaa jeex corona ba.
Balaa moo jeex. Corona bi jeex tàkk.
Corona bi. Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Ah, di leen wax ñëwaat nañoo ak yéen seen plateau bu mag bii di Bundu ak Bandax. Waaw, tey jii nag ñu ñëwaat ak yéen. Indi leen benn spécial, dañuy bàyyi Bandax mu nuyoo. Bu noppee, ah, ay ca ñu daal di continuer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi leen di siyaare kullu, ah, bàyyiwuñu kenn, Sénégal wërngal këpp, bàyyiwuñu kenn, Sénégal ak bitim réew, yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ne tey jii yéen a safoo Zimo TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp nag, ah, te di leen wax nag ñoo ngi nii di ñëw tey jii, abonnez-vous, ah, da ciy baax de.
Waaw, abonné leen.
Tey bës kolos bi.
Da ngeen di bës kolos bi. Mi ngi nii, gis ngeen abonnement bi nag moom yomb na, xaaral ma yow expliqué leen ni ngeen di abonné.
Waaw.
Waaw, yomb na.
Loolu yomb na de.
Su ko defee nag tey dañoo nekk ci wàccaayu màggal.
Màggal gi.
Waaw, ku nekk xam na ne fi mu toll nii ñu ngi ci safar gi.
Ñu ngi
di ko waaj bu baax a baax. Waaw, tey nag ñu war a waxtaanee màggalu Tuuba. Ni nga xamante ne noonu la ca askan wi war a demee.
Noonu la jullit di demee ci màggalu Tuuba, màggalu Sëñ Bamba gi.
Ndax màggal gi du murid yi dong ko moom. Àddina wërngal këpp, ñëpp a moom màggal gi.
Moom màggal gi yow da nga yaakaar nit ñi doon ñooy màggal si, jinne yi sax dañuy màggal si.
Kon nan lañ war a demee màggal ba?
Waaw, bu ko defee, mbokki taalibe yi, ñu gën leen a yokkaat ziar rek.
Waaw.
Te xam ne wax màggal gi moom du jeex.
Déedéet, du jeex.
Bis Yàlla sàkk mu ngi fi.
Waaw.
Doomu aadama bu fekkente ni tey jii tubaarkàlla da nga war a dem màggal ji. Yaa ngi dégg? Boo dem màggal yi war ngaa set sa bopp ba noppi.
Waaw.
Ndax ka ngay fa nga jëm, dëkk ba daa set.
Dafa set.
Ka ngay fekki set.
Waaw, sell.
Sell. Ah. Kon yow booy dem, booy waajal dem màggal, war ngaa mën a demee demin wu rafet.
Waaw waaw.
Demin wu rafet weesuwul booy jógee fii, bismillah, noo ngi dem màggal yi. Ci màggalu Sëñ Bamba gi.
Sëñ Bamba gi, waaw.
Tey yiwal, tey jubal. Li sëñ bi ne nga wax ci. Lu sëñ bi ne tere nga ba ko.
Waaw. Mango.
Waaye nag damay dem màggal, lu ma neex laay def ci yoon wi, lu ma neex laay def, parce que am na yoo xamante ni tey jii ñun ñoo fi nekkal Sëñ Bamba fii noonu.
Waaw, Ñooy sécurité màggal gi, ci lañ bokk, ci sécurité bi.
ñoo fi nekkal, ñooy sécurité bi. Ci sécurité bi ci lañ bokk.
Waaw kay.
Ku ci def loo xamante ni tubaarkàlla ñu waroo koo def.
Waaw.
Ñun ngay jàkkaarloo ci bundu xat ba ndax.
Mu ngi noonu nag.
Ñoo ngi nii, gis ngeen seen suñu ñuul. Ñun ñoo solo sécurité.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu kon.
Ba tax na.
Ngeen déggee ko noonu. Waaw, su ko defee ñu xam ne màggal gi day màggalu Serigne Bamba. Waaye di màggalu askan bi yëpp yëpp. Képp kuy jullit rek, màggal gi sa màggal la, ak sax ñi dul jullit. Ndax Sëñ Bamba, Sëñ Bamba ñëpp la. Waaw, su ko defee kon.
Yow sama màggalu daaw. Bon naa ñi ma bokkaloon daal ay chrétien, chrétien na nga fa, chrétien, chrétien.
Ma ngoog, Sëñ Bamba, Sëñ Bamba ñëpp.
Waaw.
Ku nekk am nga ci wàll. Waaw, kon su ko defee ni nga xamante ne nag ñi ngi dem màggali di demee ci anam boo xam ne naka su dul noonu la. Ñooñu tamit faaw ñu mën a waxtaan ak ñoom.
Dañuy waxtaan ak ñoom.
Waaw, ñu xam ne màggal gi du ay caaxaan. Sëriñ bi ba muy dem, caaxaan taxu ko woon a jug.
Caaxaan taxu koo jóg de.
Kon nag bu ñu ñëw di ko santale Yàlla di ci boole ay caaxaan.
Du yoon.
Ñiy màggale di kuupale ji, nañ ci bàyyi xel. Ku ànd ak sa soxna nag taxul may wax. Waaye ñiy màggale di ànd ak seeni coro, ñooñu laay waxal.
Waxal de.
Nañu moytu loolu te xamante ne loolu jaaduwul. C'est pas jaadu.
C'est pas jaadu moom.
Waaw, ñi nga xamante ne dañuy dem di màggale ji, buñ demee ba yegg, di fa raas dem. Xam nga dañ naan ñiy gàmmoo, ñiy raas dem.
Ñiy raas dem.
Ñay sàcc téléphone yaag.
Waaw.
Di sàcc di lambu poos yaag, ñooñu ñëpp nañu bàyyi xel que ni Serigne Bamba diglewul loolu.
Diglewu ko de.
Ñun tamit nañu fagaru nag. Gis nga dem màggalu Tuuba, dal ci kër jàmbur. Nit ña bari fa, wel wel nga lépp nekk fa, nga jël sa téléphone dem branché ko ci néeg di chargé. Wax dëgg Yàlla dafa jaaduwul.
Rafetul.
Buñ ne coppe sa téléphone nag yow it looy wax? Ah, loolu tamit nañ ci bàyyi xel.
Xam nga man li ma gën a naqari mooy, yow sax dëgg la gaa, booy dem màggal sax war ngaa mën a sécurité sa bopp tubaarkàlla. Ba loo xamante ni tey jii ñi di la ko aaye sax, doo ko def. Ba doo ko mën a sécurité sa bopp. Waaye nag li ma gën a jaaxal ba jaaxal ma mooy man mi màggal boo ci demee.
Waaw.
Ni nga ko waxee léegi rek. Téléphone am na noo koy branché. Gone mën naa ñëw sax déplacé ko. Waaye da ngay gis ñoo xamante ni dañuy branché téléphone. Comme ni nga ko waxee noonu, branché ko ñëw ci néeg bi teg ko fi rek, dem sa génn ci biti.
Nekk
mel ni
mooy ambiance te gars yi li ci gën a garaaw mooy Gars yi prise bi la ñuy xool, dañuy xool prise bi li fi branché wu, ñu gis ne prise rallonge moo fa branché wu, dañuy topp rallonge bi di ko topp di ko topp ba gis chargeur bu fa ne.
Fa mu ne.
Ñu topp chargeur ba nag.
Bon.
Téléphone ba fa nekk nag moom lañ naan rocc.
Moom lañ naan roccet, bàyyi la fa chargeur.
Bàyyi la fa sa chargeur.
Dañ la koy àbb, dañ la koy àbb, te àbb boo xamante ni duñ la delloo.
Duñ delloo, duñ
li nga xamante ni moom mooy chargeur duñ la ko delloo.
Duñ delloo.
Loolu fu mu ko teg?
Mukk mukk, mi ngi noonu.
Teguñu ko fenn.
Mi ngi noonu, teguñu ko fenn moom.
Ah, waaye nag nañu bàyyi xel bu baax ci loolu ñu leen wax noonu. Te ngir Yàlla nag, képp koo xamante ni tey jii yaa ngi dem, nañ déglu li waxi sëñ bi wax, sëñ bi li sëñ bi wax yëpp nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel.
Waaw.
Ndax safar gii ñuy wax nii dëgg la, baax na, suñu yëfa noo ko moom. Noo ko moom, waaye li sëñ bi wax ñun ci waxi sëñ bi, ci waxi sëñ bi la ñuy wax.
Bul jël, ah yow it bul daanu.
Ci waxi sëñ bi, waxi sëñ bi la laa bëgg ñu bàyyi ci xel.
Waaw, baax na, baax na.
Sëñ bi li mu wax nee na nañuy takk masque yi ni mu ko defee. Ñun émission la ñuy def, waaye kon ñu takki masque ndax suñuy masque ngi nii.
Waaw, waaw.
Ñun ñëpp suñuy masque ngi nii.
Waaw, masque yaa ngi Mi ngi nii.
Yaa ngi dégg? Nañuy takk masque yi. Ku ko ci deful nag, ku takkul masque ma tasante ak yow Tuubaa moom yedd dina dal sa kaw.
Waaw, nañ takk masque yi.
Nañ takk masque yi.
Waaye it bàyyil jël bi nag, ndax jël bi fi mu toll sama benn côté bi xaw nga ko yàq. Waaw. Su ko defee buñ jugee nag ci masque yi ak téléphone yi ñuy chargé ak yooyu, beneen bi ci topp mooy tamit ñu xam ne màggal gi xéewal yi ci la. Waaye nag lekk lu ëpp gi dafa am gaa yoo xamante ne saa waay dañuy jël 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 ba bu ñuy dëpp saa waay fu chauffeur bi roofee première ba lay dugal deuxième, ñu ne ko chauffeur may ma.
May ma.
Loolu tamit dafa ëpp. Chauffeur may ma gi daal.
Yow.
Dañuy topp lekk gi, xam nga dañ lay ñaan dimbali ma ngir Yàlla nga lekk.
Lii ma lay wax nii lu ma leer naññi la, man sama jëmmi bopp maa ko fekke, man sama jëmmi bopp maa ko fekke. Am naa ci waa joo xam te ni tubaarkàlla moom lekk gi danoo dem Tuuba.
Waaw.
Lu mu jot lekk ko, te nit du caagin màggal ak lekk kese la.
Déedéet.
War ngaa julli di ñaan. Ah, Di ñaanal say way daw lay.
Waaw.
Ña leen fekki, ña ko fekki. Nga leen di ñaanal, yooyu yëpp da ci bokk.
Da cay bokk de.
Jàng ay xasida.
Waaw, di jàng Waaw, jàng.
Jàng xasida yi sëñ Bamba yi. Dee leen ko jàng. Te ba pu fomee puukare mi.
Waaw.
Màggalu Tuubaa du caagante da ngay dem rek lëfër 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 pour lan?
Déedéet, loolu du màggal de.
Du màggal de.
Waaw, waaw, léegi sa waa ji, waa ji nga àndaloon.
Ba tax na waa ji ca laa jëm.
Waaw, bismillah.
Waa ji topp sa waay lekk gi, sa waay tubaarkàlla moom lu ñëw mu yaakaar ne war na koo lekk. Lu ñëw mu yaakaar ne war na koo lekk. Waaye daal gis nga fi ñu tëdd, nekk yow biir bee ko yëngal. Moom yéegul oto de, bu yéegul oto musiba, yéegul oto. Waaye daal fi ñu tëdd, man maa ngi tëdd ci wetam. Nekk waa ji def na ko defaale ma ko man. Waa ji def na ko Defaale ma ko.
defaale la. Kon waa ji lam lekk bari na ba
Waaw, moom xam na li may wax, yaa ngi may seetaan, xam nga baax li ma lay wax, yow li nga def.
Nu tudd?
Ah, jii bu ma ba noonu rek.
Da wax
Moom xam na, man xam naa. Waa ji def na defaale ma ko.
Man moom du ma nëbb, dama lay wax tur. Man Moussa laa àndaloon màggal gi, Moussa Niass bu Jaxaay, mi ngi may dégg, moom laa àndaloon màggal.
Moussa man ngeen jëw.
Moussa men jëw.
Maa ngi jëwriñ men.
Jëwriñ daal.
Ah waaw, jëwriñ nag, ah jëwriñ nag.
Jëwriñ Tuuba, xam nga kër Baye Ñaaw lay dal, ndeysaan Baye Ñaaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fa la ñuy dal. Waaye jëwriñ daal saa waay, jëwriñ lu ñëw mu dóor. Lu ñëw jëwriñ dóor, lu ñëw mu dóor, waaye gis nga monsieur ñibbisi.
Nga ko jàmm de balaa yegg jëwriñ la suturaal ko.
Daa départ Yegg Mbàkke rek, mu ne ko sëfoor, xam nga daal def ma may ma maay. Jëwriñ saa waay Moussa ñu may ko mu def li muy def yéegaat. Ñu foog ne Moussa ca lay yegg. Oto ba daal moo ñëw ba bay waaj ak si Ndula. Ndula diggante Mbàkke Ndula.
Waaw.
Mu ne ko sa
Ah, sëñ Moussa nag.
May ma waay.
Moussa, màggalu ren gi, màggalu ren gi wuy.
Saa daa dem ba ndoxu sëfoor baa jeex. Ndox ba sëfoor ba rootoon ca bidon ba teg ko pour radiateur ba. Ndox ma moom la radiateur oo moom Moussa.
Nga ni moo rajaat moo sol. Waa gaay ay Moussa wuy.
Ay Moussa, màggal
dimbali li war suli léegi dañ la ko ñaan yow ci kàttanu moo la na tabarak dañ laa ñaan ni la yow màggalu ren gi sëñ Bamba wàccee na la ko.
Wàccee na ko ko waaw.
Màggalu ren gi jarul ngay dem ndax sëñ Bamba wàccee na la màggal gi ba noppi, yow moom jarul ngay dem waaw.
Yow mi ngi noonu gars yi, tey loolu la leen indiloon spécial màggal.
Waaw.
Waaw, su ko defee rek ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne màggal gi nag ren, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a préparé ak Waaw.
te màggalu ren gi sax moom. 8 kilos la.
Waaw, waaw.
8 kilos.
Waaw.
8 kilos, màggalu ren gi 8 kilos la.
Waaw, 8 kilos la. Waaw.
Nag ñeenti nit.
Waaw.
Nag léegi ñeenti nit la.
Waaw, waaw, nag bu nekk ñeenti nit.
Xar ñaari nit. Ginaar kenn nit la.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
8 kilos la.
Waaw, waaw.
Ah, nañ ci bàyyi xel, jarul ngaf ngaf jeeg ngapaaral gi.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Sëñ Bamba defar na lépp laata ñoo ñëw.
Mi ngi noonu.
Barke Cheikhul Khadim.
Akasa kon gars yi mi ngi noonu.
Waaw.
Su ko defee di leen bëggee bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, di bëggee Moussa Niass moom moo doon wax léegi.
Moussa Niass, waaw.
Waaw, mais nag tey dañuy dem Italie. Waaw, nuyu sama jigéen ya nekk Italie. Waaw, soxna Awa Biaye. Élément borom Ndiassane bi ca Italie.
Ca Italie, ñoo ngi lay siyaare Ñoo ngi lay siyaare bu baax.
bu baax a baax moom. Moussa Ba borom kër gi.
Moussa Ba, waaw.
Waaw. Di nuyu tamit soxna Awa Fall, sama jigéenu bopp. Kooku moom day kenn ci man.
Ah, day kenn ci ñun.
Day kenn ci ñun, waaw kay. Waaw kay. Keroog bi nga may woo nee na ma nga lay nuyu. Waaw, ma nuyul ma sa waa ji ba ndax Awa Fall.
Awa Fall, yow moom lay waxal. Maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Yàgg Moussa Niass.
Waaw, waaw.
Yàlla leen fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Yéen a xam li ngeen bëgg foofu nga xam te ni tey ji tubaarkàlla.
Waaw.
Foofu ngeen ne.
Waaw.
Yàlla bàyyi leen ak seen sago.
Mi ngi noonu.
Ba lu ngeen bëgg ci réew mi tubaarkàlla ngeen indi ko fi. Ba benn ci tubaarkàlla képp ku leen yaakaar ku ngeen bëgg yaa kii.
Awa Fall kon mi ngi noonu. Kon soxna Awa Fall ba ndax moo la fayee noonu. Waaye nag di nuyuwaale sa doomu ndey, sa xarit. Waaw, muy Biisu Taal. Maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax, mooy foofu ca Italie. Waaye di nuyu tamit Biige Diouf. Moom tamit sa doomu ndey la, soxna Awa Fall, maa ngi leen di nuyu foofu ca Italie. Waaye di nuyu tamit sama góor ga nekk Italie moom tamit ca Milan. Waaw, góor gi maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, góor gi ci Milan, góor gi ci ruq bi.
Waaw, góor gi ci ruq bi.
Góor gi ci ruq bi.
Maa ngi koy nuyu Waaw.
yow góor gi ci ruq bi, noonu lay siyaare ndax ñu ngi jot say ñaan.
Waaw, bu baax.
Ñu ngi jot say ñaan.
Waaw.
Ndax bu ndox ak ba ndax chaque jour boo nu gisee yow boo nu xoolee nii sax xam ne yow ñaan yegsi na ci ñun.
Waaw, yegsi na.
Waaw.
Wallaay.
Ñaan yegsi na ci ñun.
Yegsi na, yegsi na.
Waaw, waaw.
Waaw, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye moom it foofu ca Italie. Di ko nuyu bu baax. Waaye di nuyu Pape Gora Tall moom tamit. Ah, di nuyu Fama Niass tamit. Moom ma nga nekk ca France. Waaw, moom sama jarbaat Badara Tall. Ah, Absa ak Mohamed, ñoom ñëpp.
Ñëpp rek.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñëpp rek.
Waaw, sëñ Saliou, bàyyi naa la ak sëñ Saliou ak Laaw ak ñoom Mara ci waawoon Pël.
Sëñ Saliou. Sëñ Saliou. Kera damaa tasante ak moom. Yàlla dogal na boobu sa jour boobu yow nekkoo fa.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mu nuy ñaanal ñaan yoo xam te ni tubaarkàlla ma bàyyi ba li ñu yóbbante ñaanu bàyyam.
Ndeysaan, dafa baax.
Waaw, Papa Sey.
Papa Sey, Papa Sey, papa ñu ngi lay nuyu bu baax.
Noonu lay siyaare bu baax Baye Sey.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Noonu lay siyaare bu baax.
Waaw, waaw.
Te nu leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Suñu yaay booy foofu ca kër ga it.
Waaw, ak suñu yaay ji ci kër ga. Ba tax na doo di ziare waat ku mel ni Lamine Masali.
Waaw, Lamine Masali.
Lamine Masali.
Ak rakk ja.
Buuba.
Buuba Masali.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay te ñaanal Buuba la fee mu nekk, Yàlla na ko Yàlla gën a ful.
Amiin waay.
Tubaarkàlla ba nga xamante ni li mu bëgg ci carrière am moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ngi nuyu papa beeg mère bi tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare waale bu baax a baax. Di nuyu nag, di nuyu Diop Baye Fall.
Diop.
Diop Feeraay.
Baye Diop.
Baye Diop Feeraay.
Tey ay mëkk la nag.
Waaw, Baye Diop Feeraay, noo koy siyaare bu baax. Noo lay siyaare di la jox sa wàccuwaay tubaarkàlla.
Mais nag bala ngay continuer, damay woo ñi nga xamante ne màggali wuñu. Ñi nga xam ne maanaam ñenn ñi ay mag lañ.
Waaw, waaw, waaw.
Ñi nga xamante ne ay mag lañ te mënuñoo màggali. Ak ñi nga xam ne dañoo xaw a manqué paas ak yooyu. Waaw, kër Baye Diop Feeraay. Baye Diop Feeraay day def màggal gu mag ak mu jot.
Waaw.
Fii ci këram gi, fii ci Amdallah.
Amdallah.
Waaw, na ko gars yi waaj.
Amdallah, Daaru
Ku bëgg a xam fan la rek, commentaire ci suuf vidéo yi ma jox la.
Boo commentaire Dinañ la jox li nga xamante ni moom mooy tegtal yi nga xamante ni fa la Diop Baye Fall di màggale.
Waaw. Waaw.
Ñu naan kaan Diop Feeraay.
Waaw.
Baye Diop Feeraay. Waaw.
Waaw.
Kooku moom yaakaar naa ne ku ñëw ci màggalam gi, tubaarkàlla, di moom màggal gi fii ak màggal ga Tuubaa noonu la koy defee rek.
Noonu la koy defee.
Moom benn day tubaarkàlla.
Lépp nga fa.
Lépp nga fa.
Lépp nga fa.
Lépp nga fa.
Moom daal day da ngay moom daal lenn dong moo la fay manqué. Seen jumaa ji.
Jumaa ji da nga koy séen de. Da nga koy séen de. Café ga ngay naan seen jumaa ji.
Kon ay ja.
Café gi da nga koy naan seen jumaa ji.
Ba baax na, naan café rek gis jumaa ji.
Maa la wax lii, café gi kay boo koy naan di gis jumaa ji.
Waaw, waaw. Léegi tàggatoo.
Ba tax na gis nga nag yooyu mu doon jëndi. Nag mu doon jëndi ci màggal.
Pour màggal gii nii.
Pour màggal gii 2020 bii.
Waaw, waaw.
Ko tardé tardé nga lu rëy. Màggal Baye Diop Feeraay gii.
Kon baax na.
Ah, màggal ga na neex de.
Kon baax na, gars yi daal nañu waaj màggal gi. Waaw, di màggalu Baye Diop gi. Waaw, ni ma leen ko waxee rek.
Waaw.
Suufu vidéo bi rek ngeen di commentaire rek, ñu jox leen tegtal yi.
Ku commentaire ñu jox la.
Wax leen fi mu ne. Su ko defee nga tàggatoo léegi.
Waaw, ba tax na.
Waaw.
Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne comme ni ñu leen ko waxee nii rek.
Waaw.
Mooy loolu, màggal gi moom chaque jour màggal lañ def, fi mu toll nii màggal gi commencé na.
Waaw.
Fi mu toll nii màggal gi commencé na.
Waaw,
chaque jour ñu ngi ci safar.
Waaw, ñu ngi ci safar. Waaw.
La ma doon wax nag di jóguma ci la sëñ bi waxoon rek. Fagaru leen bu ngeen di ñëw.
Waaw.
Waaw, bu ngeen di ñëw fagaru leen rek. Kullu kuy dem na nga fagaru.
Waaw.
Moom la sëñ bi wax.
Waaw.
Waaw, da ngeen di takk masque yi nag.
Waaw.
Ku ñëw Tuuba na takk masque.
Waaw.
Masque yi buñ koy fàtte waaye buñ koy fàtte. Waaw kay, ba tax na jërëjëf, du leen fàtte Zimo TV.
Waaw, pare nga ko.
Waaw, noppi naa.
Damaa foogoon da ngay daanuwaat, moo tax ma doon pare sama kurfañ. Boo daanuwaatoon su ma la koo mbél.
Waaw gars yi, kon mi ngi noonu.
Ah.
Waaw, su ko defee noonu la ñuy nuyoo ñëpp rek. Askan wi yëpp.
Waaw.
Waaw, di leen bàyyi loo waat xel. Ah, ngeen abonné, xam nga, ci Zimo TV. Aussi ngeen laal cloche bi. Thiama Niass.
Thiama.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ca Jaxaay.
Thiama Niass.
Thiama, waaw, moom Yàlla dogal na da doon ngénte.
Mooy Thiama men.
Thiama mel na, waaw.
Da doon ngénte.
Waaw, dañ ko doon ngénte. Waaye Thiama, man li ma jaaxal ci ngénte nga xam naa ne foofu laay tëjee émission bi rek.
Ah, Thiama da doon ngénte.
Thiama dañoo dem ba bisu ngénte li, bis bi ñu koy ngénte. Thiama moo jógee salon ñëw taxaw jàpp biir ba, lu xew mu ne biir baay metti.
Nga ne lan?
Te liir baa nga ca biir de. Man daal maa daw pharmacie di ko jëndale aspirine.
Aspirine.
Aspirine mel ni.
Waaw.
Moom laa doon jëndal Thiama. Man daal maa dem jëndi aspirine ñëw fekk Thiama wasi naan beneen.
May ji.
Salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi.
Wa taala barakaatu. Lii moom.